Adduwaat sunu kàddu ci Baba Garage TV, di am mbégte tey nag, comme ni ko baaxoo di def, yéen ñi seetaan, yéen téléspectateur Baba Garage TV à travers YouTube, Instagram ak TikTok. Tey ñu amaat mbégte di dalal kenn koo xam ni day yëngu ci wàllu rap, ah, di sëtu buur, en tout cas di Mansa, ñëpp xam ko. Mu yaroo Bawol nag, mais ñëw Dakar jël fa ay affaires yu garaaw, ah, di def yu garaaw. Ah, yéen téléspectateur, bu leen fàtte abonné nag ci seen YouTube di Baba Garage TV, ngeen bësaale cloche de notification bi, bu ko defee suñ benn vidéo du leen raw. Xam naa kon dañuy bàyyi suñu invité rek mu nuyoo. Mansa, ñu nuyu la.
Oui, Alaaji Mbaye, siyaar de. Salaam waa Baba Garage, salaam waa Dakar, maa leen ziar. C'est Mansa aka Setu Buur from Roy Thialé ba Sef Niga.
Waaw, merci yéen ñi comme Mansa from Thiaroye, ah, sëtu buur. Ah, tey nag ñu bëgg def ak yow benn waxtaan bu gàtt rek par rapport ak ci rap bi ngay yëngatu. Ah, lan moo la poussé ci rap ak kan mooy Mansa, lan moo tax mu tuddee boppam Mansa? Ah.
Ok, bon, Mansa moom yomb na pour ma wax la mooy lan, parce que man maa ngi tudd Moussa Keita, mais maa ngi jël sama boobu taaxeel ko ci Kanka Moussa. Kanka Moussa moom inspiration, parce que danaan ko Kanka Moussa Mansa Keita. Kanka Moussa moom si laa jëlee sama Mansa boobu laa jël quoi, parce que man bambara laa benn yoon ba pare nekk Keita, doon sëtu buur quoi, sëtu Soundiata. Te l'Empire Mali porte titre de Mansa. Ma ne pourquoi pas du ma jël sama titre man dawal ak moom.
Kon daal loolu moo la dugal ci Mansa. Kon yéen ñi seetaan, loolu moo wënd tur bi nga xam ne si le mooy Mansa sëtu buur bi Keita. En tout cas tey buñ bëggoon xam lan moo la dugal ci rap bi ngay def, lan ngeen ci mën a indil ak lan moo la poussé nga dugg ci rap bi ak fan lan mooy sa jaar-jaar avant ñu yegg si foofu sax.
Bon, jaar naa fu ne, ndax avant tout maa ngi big up Morar, ndax su ma demee ba bëgg rap grâce à moom la quoi, parce que moom mu poussé, yàgg ànd ak moom di dem fu ne. Bon, ma dem ba am amour bi, commencé am bëgg-bëgg bi quoi, commencé fréquenter ay rappeurs ku mel ni Matador ak ñu bëri, ñu bëri ay rappeurs yu bëri. Yàlla def may dem di dem ba gisante yenn artistes yu mag yi. Bon, di benn côté tamit Edmo si la bokk tamit, waaw.
Bon, gis nañ ni loolu moo la poussé nga dugal ci rap bi.
Waaye.
Rap bi, n'est-ce pas, yow commencé nga génnee single wala lan nga génneegul aussi?
Waaw, maa ngi waaj benn projet genre EP la, mais pour le moment génne gum naa benn single quoi, waaw.
Benn single. Xam naa bala ñuy tëj rek di ñu ñamal ci single bi.
Waaw, bu tudd Fës.
Xam naa tey bu ñu bëggoon xam sa parcours fi nga jot a jaar ci wàllu rap, lan nga ci def? Est-ce que boo ko booyee nga xam ne si les bon dañuy dem ci Fosto yi toj booy Fosto yi, ah, est-ce que du booy yooyu?
Non, man duma rappeur Fasto nag. Bon, benn côté waaw, avant tout man damaa nekkoon si benn kuréel quoi bu tudd 2G Day Gang. Après ñuy doxal di doxal, après si laa jël sama créé solo quoi.
Kon daal foofu nga jot a jaar.
Waaw.
Mansa fan la toj? Est-ce que toj nga fenn yow tamit?
Man sax
Fan nga toj laa bëggoon xam.
bon, def naa ay empreinte, ah, jaar naa fu ne, te fu ma man fu ma jaar yoon la tamit.
Ah, fan ak fan? Comme fan ak fan nga jaar?
Ah, sama side benn côté téye naa ko, voilà.
Ah, téye nga ko. Tey est-ce que am nga fitu def concert?
Non, loolu moom su ma ko defee, gars yi sax ñu may proposé naa man sax pourquoi pas show, mais dama ne leen lu jot yomb quoi, parce que foo ma pare sama EP bi may waajal, incha allah.
Kon daal pare woo pour def ay concert.
Non, foo ma def sama projet ba pare pour gars yi jox leen loo xam ne day neex a dégg gaaw si nopp quoi, xam ku ko dégg rek comme mami si kin quoi.
Lan mooy projet yi?
Benn EP la, waaw, sept titres lay doon.
Benn EP. Lan ngeen ci mën a may? Foog nga ñamal ci dara aussi ñu xam.
Ay thème la, am na thème, am na ego trip.
Ah, thème yi lan, ba yan thème nga ëpp looy def rap yow, ci yan thème nga ëpp looy?
Bon, man moom xam nga lépp loo xam ne ci mbedd moom mooy ñor quoi, parce que man avant tout doom banlieue la, jaay Bawal tamit, avant lépp Bawal quoi. Maa ngi siyaar waa Bawal, waa Baba yi ñëpp quoi, parce que man mbedd mooy sama lépp, parce que man su ma meree nii mbedd moo tax, waaw.
Kon daal mbedd mi da nga ciy dem ay inspiration parce que bon foog nga taxaw waa mbedd bi, ah, def lu mel noonu.
Waaw, ok, waaw, surtout ma xale yi nekk ci mbedd quoi, les enfants de la rue.
La de la rue. Defagul nga ci single wala son wala genre mel noonu?
Waaw, bind naa si, génn ko.
Ah, mais génnagul. Ah, génnagul.
Non.
Ndax Mansa am na ay son ci YouTube bi wala?
Waaw, am naa si ay son ak ay vidéo.
Fu programme yi toll?
Waaw, ñoo ngi ci nag après koor gi incha Allah.
Am ngeen programme? Est-ce que du programme yi ndaw ndawaan koñ koñaan yooyu?
Non, même pas, man ay show ngandi show laay def.
Bon, en tout cas yéen ñi déglu ci Baba Garage TV tey, ñu dalal Mansa Keita, comme ni mu ko waxee, nekk ndaw itam, waaye ndaw bu gëm boppam, bu fonk boppam, di def lu ama am solo, di def liggéey bu ama am solo ci wàllu rap, parce que nag itam thèmes yi muy développé thèmes yu am solo la, ndax bu ngeen dégg wax na les enfants de la rue, ku wax ndaw yi nekk ci mbedd yi, koo xam ni kooku am na vision par rapport ak rap. Ba bokk ci rappeurs yi saaga di classe ah.
Non, classe moom daa bokk si ñun ba pare moom. Ego trip moom si deret la nekk, parce que ku ne duñ la woon sa tàngaay yaram fu mu toll quoi. Parfois affaire yi ñoo koy laaj.
Ban message ngay lancer les jeunes rappeurs yi nga xam ñooy bëgg a dugg ci rap comme sa classe, parce que tu es encore jeune nga dugg ci rap bi, yan message nga leen di lancer?
Affaire yi pour wax leen papa yi kenn moomu ko, te rap bi kenn moomu ko. Affaire gëm-gëm la ak xam li nga bëgg. Affaire noonu la demee.
Mais est-ce que am nga idole ci rap bi? Kan mooy sa idole?
Man Booba.
Bu baax. Lan moo la gën a neex ci rap? Ban moment moo la gën a marqué ci bi ngay def rap yow?
Moo sama premier concert bi ma njëkk a yéeg, fekk fa ay artistes yu mag ci kaw scène bi.
Waaw, lan moo la gën a metti ci rap? Xam ne def nga ko am loo ci metti?
Bon, waaw, affaire moom musul neex, day metti rek, mais dañuy xuus di jàll parce que lépp ay xaaxaam la, dañuy gëmm rek di xuus.
Waaw, ku wax rap wax buzz bi, ku wax buzz wax xale yu jigéen ñi, nan la la xale jigéen ñi songee?
Non, man fan si góor ñi laa avant tout.
Ah, est-ce que fan ci góor ñi nga? Mais jigéen ñi, ku dem jigéen ñi ñoo la yóbbu de, ah.
Non, fan si góor ñi laa.
Ah bon?
Waaw.
C'est sûr?
Man paa yeeg mère yi laay yëngal quoi.
Ñoom ngay yëngal, mais xale yu jigéen ñoo def ak ñoom?
Non, xale yi dañuy xaar.
Dañuy toog xaar.
Waay.
Oh, yéen téléspectateurs yi, ah, di seetaan à travers Baba Garage TV, gis ngeen tey Mansa lan dalal. Xam naa leen amoon ci waxtu léegi mu jeex parce que durée bi yàggul. Ah, en tout cas place la rek lañ koy tuddee. Lan nga nu mën a ñamal tey ci rap bi, benn rime wala genre yu mel noonu, bu ko defee gars yi xam kenn amal affaire moom mooy kan.
Ok, mbedd am na doom, xamuñu kuy baayam. Enfant de la rue, ban hôpital la juddoo? Ce qui ressemble se semble. Xamal ki nga doon te ma xam fi nga juddoo. Mbedd mi mbedd mbedd buur la, kon sàmm xale ndaxte doomu buur la, kon sàmm xale ndaxte doomu buur la. Bi mbedd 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 buur la. Nekk ndaw war a sàkku xam-xam, di fanaan ci mbedd say yére tilim. Sëriñ ñi defe yoonu koom-koom, dem ba xàmme tunu alalu jirim. Jeunes yi amatuñu référence, bandi la ñu jël def leen fréquence. Am na ñuy tëkkale nitu Yàlla iblis, boo xoolee ba si biir am na différence. Xale yaa ngi sàkku solution, ñu bëri amatuñu ambition, ñi dana réer bàyyi seen destination. Ak a bëri si sama génération. Nekk ndaw bu mu tax nga ñàkk jom, bu la alal di tax ba nga di jaay sa ngor. Xale laa, da ngay màgg suba, nekk si job mooy li gën.
Ah, en tout cas, c'est waaw, c'est super là. En tout cas, on est content de toi. En tout cas, Mansa, yow ban moment ngay toog inspiration bi ñëw nii, wala da ngay toog seul wala avec les amis naan ataaya ci la inspiration bi ñëw wala?
Non, man moom wax dëgg Yàlla, si sama sixième sens lay utiliser quoi.
Sixième sens la. Ok, mu ngay utiliser quoi.
Pour nekk tekk quoi.
Ci yan moment lay ñëw?
Parfois guddi gi, parfois loo xam ne naan calme.
Danaan calme. Ah, ndax am nga manager wala yu mel noonu?
Oui, am naa manager.
Ah, am nga
Maa ngi koy nuyu de passage, Gilbert.
Gilbert. Ah, ban message ngay tëjee?
Waaw, maa ngi shout out sama waa site, waa Wolfgang Gang, di Zanu, ñoom Zanu, ñoom Josi, Gilbert, Woz, everybody, waa Bayal ba yéen ñëpp gars yi, maa leen di shout out, shout out, shout out bu bëree bëri bëri gars yi.
Merci beaucoup yéen ñu doon seetaan Baba Garage TV. Loolu la ñu waxoon nañ ko bokk ak yéen ci programme boobu. Ñu dalaloon Mansa, nekk sëtu buur, nekk un jeune talentueux, une personne exceptionnelle à travers ses écrits, comme ni mu ko bindee noonu, muy un jeune dynamique, talentueux encore, comme j'ai l'habitude de le dire, muy Mansa Keita sëtu buur. Loolu la ñu waxoon nañ ko bokk ak yéen ba beneen jëmmi jamono ci Baba Garage TV. Merci, jërë ngeen jëf, à plus, merci.